Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Mbëggeel gi nekk ci diggante wayjur ak doom, kenn mënu la koo expliquer te kenn mënu koo natt. Ak lu mënti xew ci seen diggante, bis bu ñu nekkee ci tolof tolof rek nga fàtte lépp. Doo bëgg lu dul daw ci seen wet, taxawu leen bu baax. Bul mës a négliger sa ñaanu wayjur, ndax doo am lu ko ëpp fii ci kaw suuf. Mooy sa gàllaaj, mooy sa jàmm, mooy sa trésor. Bëri na li ngay yaakaar muy tas, ngay lijjanti mu taw a sotti, te dara waralu ko lu dul ñàkk ñaane wayjur. Xamal ni sunu dëkk dafa feebar lool, moom moo tax def fi lu baax gën a jafe fuuf def fi lu bon. Moo tax nit sañ la fekk nga toog mu jaay la doole, nangu sa kër, wala sax état fekk la nga toog yëkkati la, toj sa kër. Doy na waar. Lépp lu nit di def na koy saytu. Ki lay utiliser pour tuumaal nit wala yàq àddunaam, sañ na laa def lu ko raw bis boo ko naree sonnal. Kon nag li gën mooy moytul ma genre nit yi. Soxna su mel nii dafa dem ba mel ni lu jafe am, ndax benn benn yi nekk di yàq valeuru jigéen ñi. Li ñu daan xàmmee jigéenu Sénégal mooy nangoo sëy, mën a muñ te di toppatoo seeni boroom kër ci moment yi neex ak moment yi naqari. Gàcce ngaalaama yéen. Boo bëggee lu neexal sa sëy, nga nekk ci jàmm ak sa boroom kër, jéemal sax ci li la war ak luy neex sa boroom kër. Moo gën ngay perte sa temps ci ay sëriñ, ndax ñu ci bëri xamatuñ dara. Sa mbokk bu la taxee jug dem ci sëriñ pour utal ko ay garab, lu ndaw lu ko njëkk a dal du la ci génnee, waxatuma la ak nag ki ngay wujjanteel. Ak ñi jigéen ñi ragalee wujjee, ndax dëgg-dëgg des na ay jigéen yu ñemee fat seen ñetteel bu nekkee ci ay tolof-tolof. Xam naa fii la ñu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg, incha Allah.